Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Doyen Alioune Tine, li ma la waxoon démb laa lay wax encore. Lii nga xamante ne yow doyen Alioune Tine ci ngay dox, ñun xam nañ ko. Ñi nekk sa ginnaaw, soi-disant ay Nations Unies, soi-disant les droits de l'homme, ñun xam nañ ko. Te yow doyen Alioune Tine, droit de l'homme yooyu nekk sa ginnaaw, seen projet ñun xam nañ ko, seen objectif xam nañ ko, seen but xam nañ ko. Te loolu Ousmane Sonko daf ko déranger. Doyen Alioune Tine, gouverner, premier ministre moo koy def, président de la République dafay présider. Alioune Tine, Ousmane Sonko moo lay déranger. Alioune Tine, projet Pastef daf lay déranger, yow ak ñi nekk sa ginnaaw, soi-disant ay droits de l'homme. Alioune Tine, ñu ngi lay xaar nag. Da ngaa yegg seegul fi nga, maanaam fi nga jëm, fa nga yegg seegul, mais ñu ngi lay xaar. Man loolu laa lay wax. Li ma la waxoon démb, y a 4 mois de cela, Alioune Tine, man loolu laa lay tontu. Ñoo ngi lay xaar ci arrêt car bi. Xam nañ fi nga jëm. Ah, sénégalais ñoo xamul fi nga jëm, mais yow doyen Alioune Tine, yow ñun xam nañ fi nga jëm. Ñoo ngi lay xaar, yow ak say mbootaayu droit de l'homme, ñu ngi leen di xaar. Sénégal ñun ñoo ko moom. Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun askanu sénégalais ñoo ko moom. Lu ñu bëgg ci réew mi moo fi am. Nations Unies ñàkk Nations Unies, on s'en bat les couilles. Sénégal ñun ñoo ko moom. Lu ñu bëgg ci réew mi moo fi am. Alioune Tine, fi nga jëm xam nañ ko, ñoo ngi toog foofu di la xaar. Jarul wër-wëral naan wooy ay Ousmane Sonko mooy gouverner. Waaw, Ousmane Sonko mooy gouverner kay. Premier ministre mooy gouverner, président day présider. Voilà, président day présider. Jarul nga fiy génn di jéem a xam nga ut yoon boo jaar, jaru ko. Alioune Tine, waxal li nga bëgg a wax, wax ko. Assemblée nationale bii ñuy préparé, ah, te xam nga ne Assemblée nationale bés bu ñu ci tegee loxo, ñun askanu Sénégal, loi yi ñu fa war a voté xam ngeen ko. Yow Alioune Tine, xam nga ko, xam nga fi ñu jëm, yow xam nga ko. Te ñun mënoo ñoo dogale, mënoo ñoo kar, mënoo ñoo baale. Alioune Tine, yoo laay waxal, ñoo ngi lay xaar. Waaw, ñoo ngi lay xaar, yow ak sa mbootaayu Nations Unies, ay soi-disant droit de l'homme, xaw ma lan lan lan. Ñun ay droit de l'homme du yéen, yéen ñu koy jàngal, du yéen, yéen ñuy jàngal lan mooy droit de l'homme. Droit de l'homme, ñun africains yi, ñun ñoo ko jàngal àdduna. Li nga xamante ne mooy droit de l'homme dëgg, ñun ñoo ko jàngal àdduna. Ñun africains, ñun nit ñu ñuul yi, ñun ñoo ko jàngal àdduna. Alioune Tine, yow ak say mbokk mbootaayu droit de l'homme, ñu ngi leen di xaar. 10 dërëm nag laa la wax, 10 dërëm mënu leen ko ci projet bi, 10 dërëm. Lépp li nga xamante ne ay valeur la te mu nuroog ñun suñuy askan, nuroog suñuy diine, yooyu la ñuy voté ci suñu Assemblée nationale. 10 dërëm mënu leen ko ci. Waaw, Alioune Tine, ñu ngi lay xaarante parce que ñun xam nañ fi nga jëm. Man du ma ci sori, ah, du ma ci sori. Ñu ngi leen di xaar ci arrêt car bi, di ngeen ñu fa fekk. Voilà, loolu laa bëggoon wax ci sa wax bi nga génn wax ko fii te amul benn njariñ, amul benn njariñ. Man gisuma, Alioune Tine, li nga wax ban njariñ la am. Premier ministre mooy gouverner, loolu secret la. Premier ministre, loolu en fait loolu du secret, loolu du information. Mais en fait jubluwoo ci loolu, Alioune Tine. Li nga ci jublu, man nga dafa am yoon boo bëgg a xàll, dafa am yoon boo nekk di xàll nii, yaa ngi dégg, di fa jëm. Te ñun nag xam nañ ban yoon la, waaye ñu ngi lay xaar. Dañ lay jox encore li ñuy woowee crédit ba nit ñuy wax. Alioune Tine, ñun leen la jox crédit, waaye ñu ngi lay xaar ci arrêt car bi. Assemblée nationale bi dinañ ci teg loxo par force, mu lay neex yow ak say mbootaayu Nations Unies wala mu leen di naqari. Assemblée nationale bi dinañ ci teg loxo. Loi yi nga xamante ne nii moom lañ fa war a voté te mu nuroog li jëm ci bëgg-bëggu sénégalais yi ak seen gëm-gëm, dégg nga, ak seen maanaam seen i valeur, yooyu la ñuy voté ci Assemblée nationale bi. Alioune Tine, mënoo ci 10 dërëm, yow ak say mbootaayu Nations Unies. 10 dërëm mënu leen ko ci, yow ak say mbootaayu droit de l'homme, 10 dërëm mënu leen ko ci. Loolu ngay préparé, ñun pare nañ bu yàgg. Alioune Tine, sénégalais ñoo comprendre nag, nekk fii di tararare di wax, mais ñun xam nañ. Waaw, ñun ñuy dugg ci réseau yi, ñun ñi nga xamante ne ñun ni ngeen ñu xamee lañ leen xamee. Yéen seen mbootaayu droit de l'homme yooyu, ni ngeen ñu xamee ba xam fi ngeen ñuy jaar, dégg nga, pour ñàkk ñu.
Gëmloo ñu wala forcer ñu seen yooyu ngeen nekkee noonu. Noonu lañ leen xamee, yaa ngi dégg, ba xam fan lañ war a taxaw pour jàmmaarloo ak yéen, te dañuy jàmmaarloo ak yéen. Fukki dërëm nag doon ko ci mën. Sénégal dinañ ko def comme sénégalais bi, comme Sénégal bi sénégalais yi bëgg. Waaw, Alioune Tine, man lu rek la am pour wax la yow. Sama vidéo bi nag, bëgg naa Alioune Tine dégg ko. Voilà, parce que peut-être sénégalais comprendre ñu, mais li may wax, Alioune Tine xam na ko te comprendre na ko. Voilà. Alors dañoo jàpp ay sénégalais fële nga xamante ne mooy Libye, ñu falsifier signature premier ministre, yóbbu ko foofu. Lay seen objectif nag, waaye ba tey leeragul. Xëy na enquêteurs yi ba ñuy boucler dossier bi dinañ si am lu leen leer ci li nga xamante ne moo nekkoon motif yi leen yëkkati yóbbu leen fi nga xamante ne mooy Libye. Mais loolu yëpp, dégg nga, mën nañ ko comprendre, mais dafa am lu jar a souligner ci loolu. Dama bëgg nag ngeen déglu ma xel, wala li may wax nii ngeen dem ngeen vérifier ko. C'est très grave, c'est extrêmement grave et c'est très très dangereux li nga xamante ne moom la gars yi def, parce que ñen ñoo ko def? C'est loolu moo am solo. Gis nga, mbir bu amee, c'est bien ñu xam lan mooy mobile bi, lan mooy motif yi. Te enquêteurs yi ci loolu lañ sukkandiku sax ba jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo faat peut-être, wala ñoom ñooy complice ki faat ñaari boo yooyu ñu faat fële Pikine. Parce que mbir bu amee dafay am lu ñuy woowee mobile, yaa ngi dégg, dafay am lu ñuy woowee, c'est-à-dire comme ni ñu koy waxatee sax ci jargon, c'est-à-dire au police bi mooy c'est-à-dire raison yi li waral en fait mbir mi am. Loolu c'est très important. Bu ñu ci taxawee, question yu bëri mën nañ ci am, voilà, aperçu wala ñu xam ci li nga xamante ne moom lañ ci bëgg a xam. Parce que ñi nga xamante ñoom ñoo dem Benghazi yóbbu lettre boobu ci signature Ousmane Sonko bu ñu falsifié, ñen ñoo ko def? Ñi ko def, daf ci am koo xamante ne moom la ñuy wax El Hadj xamulan Diallo. C'était un membre de l'APR, ñu koy woowee Baba Diallo. Loolu mu nekk, c'est-à-dire loo xamante ne nii, voilà, c'est-à-dire nu ma ko mën a waxee sax, mu nekk loo xamante ne déjà c'est politique. Loolu benn la. Ñaar mooy bu ñu seetloo ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem foofu Benghazi ak falsification wu signature président Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, c'est-à-dire ay pël lañ. Lan moo tax ma taxaw ci pël boobu? C'est en fait c'est pas pour stigmatiser, mais dafa am loo xamante ne nii dafa doon ay fait yoo xamante ne nii peut-être sénégalais yi lijjantiwuñu ko, mais ñun ñi nga xamante ne ñun suñu bët bii dañ koy sànni ci biti, ñun loolu dañ koy lijjanti te am na lu ñu si seetlu. Mooy lan? Mooy gis ngeen Mali, boo jëlee Mali, jël Burkina, jël ba Niger, dem ba jamono bii may wax ak yéen fi nga xamante ne moom mooy Togo, ñëpp ñu ngi fa wax ne ay jihadistes lañ. Bu ngeen leen seetloo, ay pël lañ, ay pël lañ. Mali ñoom la si ñoom la gaay jaar pour créer jihadisme. Boo demee Niger, ci ñoom la gaay jaar pour créer jihadisme. Boo demee fi nga xamante ne moom mooy Burkina, c'est la même chose. Ba ci jamono bii may wax, fi nga xamante ne moom mooy Togo, ci ñoom la gaay jaar pour samp fa li nga xamante ne mooy jihadisme, c'est-à-dire pour déstabiliser secteur yooyu. Léegi bu ñu toogee ñu dégg ñu ne ñeenti ñi nga xamante ne ñoom ñoo demoon Benghazi, ñetti ñi ay pël lañu. Loolu dafay normal ñu taxaw ci question boobu, dafay normal ñu taxaw posé wu ay question: lan la ñu demoon wuti foofu ba mu jaral leen ñu falsifier li nga xamante ne moom mooy signature premier ministre? Lan lañ fa demoon wutu ji? Loolu benn la. Parce que bu fekkee ñoom pour c'est des raisons de yaa ngi dégg, d'asile politique peut-être, mais soxlawul falsifier ay signature premier ministre. Asile boo koy laaj, soxlawul ay signature autorité bi nga dëkk yi nga xamante ne fa nga jógee, parce que asile ku koy laaj da ngay daw dëkk bi nga xamante ne fa nga jógee, fa nga dëkk, da nga fay daw, te du ay autorité ñoo lay jox, c'est-à-dire carte blanche pour nga daw. Non, kon soxlawoo signature autorité yooyu. Da ngay dem nga yóbbu fa li nga xamante ne mooy motif bu valable, Pour ñu jox la asile, ñooñu jugé ni motif yi nga indi motif valable la, ñu jox la asile. Soxlawul si falsifier signature premier ministre. Mais kan lan moo tax ñoom ñu falsifier signature premier ministre ak ñett ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci ñeent ñi def loolu, ñoom ñëpp boo doon seetee ay pël lañ, ay pël lañ. Donc mu nekk question boo xamante ne nii c'est extrêmement, en fait c'est d'un sérieux, maanaam extrême, extrême laa wax. Loolu nag dama ci woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités sénégalaises yi à ce que ñu def attention, ñu question bi ñu taxaw ci bu baax a baax. Parce que pourquoi? Parce que Libye boobu nga xamante ne moom lañ demoon ñoom, Libye boobu li xew Mali yëpp Libye la jógee, li xew Burkina Libye la jógee. C'est-à-dire déstabilisation bi nga xamante ne ni déstabiliser nañ ko sous région bi lépp mu ngi juddoo Libye. En fait Libye la juddoo. Ñoom ñu dem Libye nekk bokk ci askan boo xamante ne ñoom la gars yi di utiliser pour déstabiliser li nga xamante ne moom mooy sous-région bi, mooy askanu pël yi. Pourquoi askanu pël yi? Waxuma ni pël yi dañoo bon, waxuma ni pël yi ñoom ñoo bëgg déstabiliser sous-région bi, non non. Mais bu fekkee dafa am askan yoo xamante ne nii dañoo éparpillé wu ci li nga xamante ne mooy dans la sous-région, parce que foo dem fekk leen fa. Pël yi, boo demee sous-région bi, presque dëkk yi nekk ci sous, maanaam ci Afrique de l'Ouest bi yëpp ñu ngi fa. Vous voyez, ba pare ñoom dañoo nekk askan yoo xamante ne nii ils ont tendance à s'isoler, dañoo am tendance dem foo xamante ni kenn dëkku fa, ñoom ñu fay dëkk. Yaa ngi dégg? Boo demee Mali, c'est la même chose. Boo demee Niger, c'est la même chose. À chaque fois dañuy dem di dëkk fi nga xamante ne nii daanaka nit ñi nekk ñu fa, dañuy isolé wu quoi en fait. Vous voyez, dañuy isolé wu. Léegi isolation boobu nga ñu isolé wu nag mën na nekk raison bi tax ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy déstabiliser sous-région bi ñu utiliser leen. Parce que bu fekkee état bi li muy financé mu ngi koy financé fi nga xamante ne fa la nit ñi ëppee, mais ñi nga xamante ne dañoo isolé wu, souvent financement boobu du gaaw yegg si ñoom. Loolu nag di kon créer ay conditions de précarité si seen dund ñoom. Te ñi nga xamante ne ñoo leen bëgg utiliser, mais ci loolu la ñuy sukkandikoo, dañ naan xool leen yéen, dañ leen abandonné, dañ leen isolé, toppatoo ñu leen, boolewuñu leen si dund bi, et cetera et cetera. Si loolu la ñuy sukkandiku, wala boog mën nañ sukkandiku ci loolu pour convaincre leen à ce que ñu rebellé wu, convaincre leen à ce que ñu masala ñu révolté wu ba nekk tey ay jihadistes yu kenn xamul. Te loolu li koy prouver mooy Emmanuel Macron bi mu demee fi nga xamante ne mooy Guinée Bissau, dem seeti Embalo. Dam la ngeen déglu discours bi Emmanuel Macron defoon bi mu demee seeti Embalo. Lan la waxoon Embalo? Wala lan la waxoon bi muy def moom discours am foofu noonu? Moom Emmanuel Macron, lan la wax? Dafa ne les Peuls sont ciblés en Afrique de l'Ouest. Lapsus la def foofu, te loolu la ñuy woowee nag un lapsus révélateur. Emmanuel Macron, lan mooy yoonam ci problème mu ethnie yi nga xamante ne nii am na Sénégal? Bu fekkee am na, am na ci Afrique de l'Ouest, bu fekkee am na ay problème mu ethnie, kenn mësu ko dégg Afrique de l'Ouest à part Rwanda. Kenn mësu ko dégg Afrique de l'Ouest. En tout cas doon Mali wala mu nekk ñun lu ñu yëgul, mais en tout cas niveau bu mu toll nii ñun mësuñu ko yëg. Ay ethnie am ay problème Afrique de l'Ouest ba gouvernement bi jóg di faral benn ethnie bàyyi benn bi, loolu mësul am Afrique de l'Ouest. Lan moo tax Emmanuel Macron mu taxaw ci pël yi, mu cité leen ñoom nommément? Parce que moo ko cité. Dem leen vidéo mu ngi ci YouTube, bu ngeen demee ci YouTube di ngeen fa fekk vidéo bi. Mais loolu la ñuy woowe un lapsus en fait révélateur, parce que Emmanuel Macron loolu noonu mu wax noonu, moom ngay gis Mali, moom ngay gis Burkina, moom ngay gis fi nga xamante ne moom mooy Niger. Ñi nekk jihadiste yëpp tey ñoom la. Kon ñun loolu dañ siy déduire comme quoi que ñoom ñu ngi utiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy pël yi pour déstabiliser sous-région bi. Pël yi lañ nekk di utiliser pour déstabiliser li nga xamante ne mooy sous-région bi. Loolu du, c'est-à-dire du secret, du information, loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi bu fekkee dañoo toog Sénégal am benn moment ay nit jóg, ñu mat ñeenti nit jóg dem falsifier li nga xamante ne mooy signature premier ministre, dem ba Libye bi nga xamante ne fa la jihadisme bi sosoo. Na ngeen déglu, ngeen déglu ma xel nag, déglu leen ma xel. Jihadisme bi mi ngi sosoo Libye. Libye boobu la ñeenti sénégalais yii falsifié signature premier ministre demoon. Te ñeenti sénégalais yooyu, ñetti ñi ay pël lañ. Ñun dara duñu bett.
Parce que dañoo yor suñu bët di xool, yor suñu nopp di déglu, yor suñuy xel di analyser, di xool, di seetlu, di analyser, di déduire nag, di def ay conclusion. Parce que ba tey jii nii, xëy na autorités sénégalaises yi dinañu ci informer wala di maanaam dinañ ci communiquer, te dañ see war a communiquer. Lan moo doon seen mobile? Lan moo doon seen motif ñoom? Motif bi taxaw ñu dem falsifier li nga xamante ne mooy signature premier ministre, dem ba Libye bi nga xamante ne fa la jihadisme bi sosoo, fa lay jógee di wàcce. Ñu wax ñu lan lañ fa defi woon, lan moo nekk raison yu tax ñu def loolu. Te mais boo jigee foofu, parce que ki nga xamante ne moo jiite loolu, c'était un membre de l'APR, c'était un cadre au sein de l'APR. Mu ngi mun nañu woowe Baba Diallo, c'était un cadre de l'APR. Te gis ngeen Sénégal jamono bi problème bi fa am, xëy na problème la boo xamante ne nii état bi wala gouvernement bi, pour des raisons, c'est-à-dire politique wala stratégique, nanguwu ci àddu. Mais dafa am un réel problème boo xamante ne moo xew Sénégal ci li nga xamante ne moom mooy sunu frère guinéens yi nekk biir Sénégal, sénégalais yi, voilà, am yu ñu leen di accuser. Vous voyez, lii yëpp ay mbir la yoo xamante ne dañ ko war a considérer, dañ ko war a considérer, parce que lii xew nii lu garaaw la. C'est une première ci histoire du Sénégal, te mi ngi arrivé au moment où Macky Sall bi nga xamante ne moom affaire de pël la doon woote woo ci réew mi, parce que loolu mooy dëgg. Macky Sall bi mu nekkee ci bopp réew mi, ay mbirum xeet la doon woote woo, c'est ça la vérité. Mu demoon ba ñenn ñi gëm ko, ànd ceeg moom di wootoo affaire xeet. Léegi ñooñu bu ñu leen fi jëlee, mu c'est-à-dire mu tombe ay ñeneen ñoo xamante ne ni ci benn xeet boobu lañ bokk, ñu leen di maanaam am na ñu leen di reprocher ci dëkk bi. Léegi comme par hasard mu am ñeenti nit yu dem Égypte, ñu dem Libye, falsifié li nga xamante ne moom mooy signature premier ministre, te ñeenti ñooñu, ñetti ñi ci xeet boobu lañ bokk, ay pël lañu. Ñun loolu, c'est-à-dire duñ ko dumóoyu en fait. Non, non, duñ ko dumóoyu, dañ ciy def, maanaam dañ ciy def taxaw seetlu, parce que gis nañ ne xew ci dëkk yi nga xamante ne moo wër Sénégal. Ñun xam nañ réalité yi, xam nañ li nga xamante ne moom mooy fee yi fa am. En plus du fait que Macky Sall mi nga xamante ne moom moo fi woote woon mbirum xeet ba ñenn ñi maanaam loolu gëm ko. Li may wax ne nag, c'est facile à vérifier, parce que réseaux sociaux yi, yaa ngi dëgg, c'est un outil de sondage. Réseaux sociaux yi, c'est un outil de sondage. Bu ngeen demee ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok, dem leen TikTok, ngeen xool réalité yi, ngeen déglu ñenn sénégalais yi ci maanaam ton bi ñuy waxee wala ci lan lañ sukkandiku tey jii pour wane seen ñàkk ànd ak bi ñàkk ànd ak nguur gi. Du ma ci sori, mu ngeen ko vérifier seen bopp. Dem leen TikTok, ngeen xool ñi àndul ak Ousmane Sonko yëpp yëpp yëpp, wala ñu àndul ak gouvernement bu bees bi fi nekk yëpp yëpp yëpp, ban xeet lañ, ban ethnie lañ, la plupart ban ethnie lañ. Te boo déglu seen discours, déglu discours, c'est-à-dire ci lan la ñuy sukkandiku pour wane seen ñàkk ànd ak bi ñàkk ànd ak nguur gu bees gii, ci mbirum xeet lañ ko teg. Ñun nag du ñu ay nitu wala ay nitu, c'est-à-dire xamoon naa ko. Non, non, ñun du ñu gis loo xamante ne nii, yaa ngi dégg, danger la buy gete suñu askan, ñu koy noppee. Duñu ko def, dañ koy wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsabilité yi, responsable yi ñu engagé ci seen responsabilité. Ñii demoon Libi, nañ ñu fexe ba xamal ñu nag, gouvernement bi fexe ba xam lan lañ fa wuti ji woon, lan moo nekkoon raison yu tax ñu dem Libi falsifier li nga xamante ne moom mooy signature premier ministre. En plus du fait que Macky Sall, xam ngeen ni depuis bi mu wàccee nguur gi wala bien avant muy wàcce nguur gi, am na ci ay tànk yoo xamante ne mu ngi ko doon dox ci nomination yu mu def ci son fin de contrat ak ñi nga xamante ne nii, par exemple ki nga xamante ne moo nekkoon directeur RTS, nomination yu mu def avant ñu fi jóge, port, la même chose. Loolu c'est des en fait c'est des ay mbir la yoo xamante ne nii dafay prouver lu bëri, dafay wane lu bari. Yal na Yàlla defal jàmm Sénégal, yal na Yàlla ñàkk képp koo xamante bëgg ngaa indi fitna ci réew mi, yal na Yàlla ñàkk la këpp fitna boobu ci sa bopp ba doo ko tal. Ñun dañuy prévenir, accusé wuñu encore une fois kenn, accusé wuñu kenn. Ay accusation Loolu autorités yi ñoo koy def, ñi nga xamante ne ñoom la seen responsabilité nekk ci loolu, c'est-à-dire police wala gendarmerie, ñoom ñooy accusé, indi ay preuve, jàpp, yóbbu, jëbal juge, juge def ci li nga xamante ne mooy liggéeyam. Ñun duñ ko def. Ñun dañuy joxe li nga xamante ne mooy suñu point de vue, dañuy alerter bu fekkee gis nañ loo xamante ne jar nañu alerter, parce que li xew nii, c'est la première fois mu xew ci histoire du Sénégal. Ay nit jóg parce que nekkoon nañ ci nguur, ñu daanal leen ci nguur gi, ñu jóg jël li nga xamante ne moom mooy ay signature nguur gi, ay identité nguur gi, yóbbu ko ci beneen réew pour am yu ñu fay lijjanti. Mu ngi soog a xam, mu ngi soog a xew, mu ngi soog a xew. Te ki ko def ci parti APR la bokkoon, autorité la woon, c'est-à-dire cadre la woon biir APR, ñu koy woowe Baba Diallo. Da ngeen di dem Kéwoulo TV, Kéwoulo TV, Babacar Touré génne na ay vidéo yuy wane moom, c'est-à-dire cër bi mu amoon biir APR. En plus du fait que Macky Sall jamono bii, gis ngeen ne Macky Sall toogul. Depuis bi Macky Sall wàccee ci nguur gi ba tey toogul, ma ngay lambar lambaree ci àdduna bi, fu ne mu dugg fa. Tout récemment, yàggul, Côte d'Ivoire la demoon, te jet privé la Macky Sall di doxantoo, jet privé. Macky Sall jet privé lay doxantoo. Te ñoo ngi dégg ni état bi, c'est-à-dire moom privilège yi nga xamante ne nii mooy privilège du président de la République yi mu waroon am Macky Sall, état bi joxuñu ko ko. En tout cas am na yoo xamante ne nii, yaa ngi dégg, dañ maanaam dañ ko téye, joxuñu ko ko. Mais c'est la première fois de aussi ci histoire du Sénégal ñu am un président boo xamante ne ni dafa wàcc nguur di doxantoo jet privé. Jet privé la Macky Sall di doxantoo. Côte d'Ivoire def na fa 3 jours. Dama la ngeen xool publication bi Thierno Alassane Sall def ci page li nga xamante ne moom mooy X am. Thierno Alassane Sall def na ko ci page X am, xam page Facebook am. Donc ñun ñoo ngi alerté, ñu ngi alerté ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités sénégalaises yi. En plus du fait que ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser déstabilisation sous région bi, ñi nekk ci ginnaaw déstabilisation Mali, nekk ci ginnaaw bu Burkina ak yeneen yi, Niger ak yooyu, ñooñu ak nguuru Sénégal bu bees bi déggoowuñu, déggoowuñu de. Ngeen yëg ko, yëgu leen ko, déggoowuñu. Dégg naa ay tappalekat, ay nit yoo xamante ne nii, dégg nga, yaa ngi dégg, ay faussaires lañ. Dégg naa la ñu wax naan waaw, maanaam di jéem a gëmloo Sénégalais comme quoi que wooy nguur gu bees gii dañoo déggoo ak France, dañoo signé contrat ak Macky Sall, et cetera, et cetera. Yëpp ay manipulation la, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Waaye dara du ci dëgg. Loolu nag, pour mu leer leen yéen, pour mu leer leen ne ñii di wax ni Ousmane Sonko ak Macky Sall dañoo signé ay contrat, dañoo signé pacte, dañoo def protocole, pour mu leer leen ne ay fenkat lañ, pour mu leer leen ne ñoom li ñuy wax du dëgg, ay fen la. Xaar leen bañ teg ba Bassirou Diomaye Faye, c'est-à-dire en tout cas ba ñu récupérer Assemblée nationale bi, ba parti Pastef am fa majorité. Boobaa ngeen di comprendre ne ñoom li ñuy wax yëpp ay dul la, parce que ñëpp ñi nga xamante ne àndoon ak Macky Sall te def fi ay détournement wala def fi ay crime, dañ leen jël atte leen, noq leen ci kaso bi ñoom ñëpp. C'est une question de temps. Ban temps la? Mooy temps wu ñu récupérer Assemblée nationale bi. Bassirou Diomaye Faye nag, intention wu dissoudre Assemblée nationale bi daf ko am, am na ko de. D'ailleurs sax bind na waa Conseil constitutionnel pour laaj leen yan condition moo koy may mu dissoudre Assemblée nationale bi. Bind na bataaxal waa Conseil constitutionnel laaj leen. Je sais pas si tontu nañ ko wala tontuwuñu ko, mais en tout cas bind na ko moom Bassirou Diomaye Faye. Mu teg ci yónnee na leen ñoom Assemblée nationale bii. Ah, Bassirou Diomaye Faye laaj na leen, maanaam yónnee na leen c'est-à-dire projet de loi pour dissoudre CSE ak HCCT bi nga xamante ne ñoom daanaka fa lañ concentré wu. Ñoom ñëpp fa lañ concentré wu. Ñi ci nekkaloon ministre, nekko ci ay ambassadeur wala nekk waa APR laay wax de, waa APR yi nga xamante ne nekkuñu woon ministre, nekkuñu woon ay directeur général, nekkuñu woon ay ambassadeur, amuñu woon yenn genre fonction de, maanaam poste de responsabilité yu mag a mag yi, ñoom ñëpp fa la leen Macky Sall concentré woon, HCCT ak fi nga xamante ne moom mooy CSE. Te Bassirou Diomaye Faye laaj na Assemblée nationale bi pour ñu dissoudre ñaari kii yooyu. Je sais pas si dinañ ko def wala duñ ko def. Bu ñu ko defulee, Bassirou Diomaye Faye dina dissoudre Assemblée nationale bi. Bu ñu ko defulee, man je pense que sax Bassirou Diomaye Faye loolu moo tax mu tagal leen, c'est-à-dire appât boobu. Pour man appât la, dafa leen ko jox, xool ndax ñoom dañ fay nekkal askan bi wala nekkaluñu ko fi. Parce que Bassirou Diomaye Faye bu leen di proposer dissolution yooyu, dafa leen di wax, da leen di jox ay motifs, dina leen wax lan moo tax mu bëgg a dissoudre HCCT wala mu bëgg a dissoudre CSE. Te ay raisons la yoo xamante ne ni Sénégalais yëpp même les mêmes raisons la ñu gis.
Que ni yàq xaalis la, politique moo ko waral, dégg nga, amulul askan bi benn njariñ. Loolu c'est clair. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye maanaam jox lancé na leen défi, ndax ñoom ñoo woowee ay député seen bopp ay député du peuple, ndax loolu dina maanaam dëgg la si ñoom wala déet, dinañ ko jëfe wala duñ ko jëfe. Buñ ko jëfee, Bassirou Diomaye Faye dafay nekk maanaam dafay am maanaam largement l'opportunité pour dissoudre Assemblée nationale, te il faut que mu dissoudre ko. Yaa ngi dégg? Bu ñu ko defee nag, mu bàyyi leen ñu jeexal seen mandat. Bu ñu ko deful, mu tas Assemblée nationale bi, ñu defaat beneen élection, voté waat, xool nu ñu amee majorité, xool ni askan bi amee majorité Assemblée nationale pour mën fa teg loi yi nga xamante ne nii mooy loi yi ñu soxla pour yeggale li nga xamante ne mooy liggéey bi. Vous voyez, parce que ñii di wër di wax naan waa Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo complot ak Macky Sall, dañoo teg deal, mun leen xam jamono bii, mun leen a xam ndax dañuy duul, dañuy fen. Tant que demuñu Assemblée nationale am fa majorité, voté ay loi yoo xamante ne moom mooy ñu permettre ñu installer haute cour de justice pour àtte leen, ñoom ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Macky Sall doon rey Sénégalais yi wala ñuy détourner alalu réew mi. Vous voyez, man en tout cas lii nga xamante ne moom la gars yi def, man génnewu ma ci loxo Macky Sall, génnewu ma ko ci loxo Macky Sall, génnewu ma ko ci, parce que Macky Sall ña muy liggéeyal ay adversaire u askanu Sénégal lañu. Macky Sall ñu muy liggéeyal jamono bii, ñoom ñoo teg askanu Sénégal coono bi nga xamante ne moom la nekkee depuis 1960, ñoom la. Kon Macky Sall mënta dox ci ay intérêt Sénégal. Macky Sall, yaa ngi dégg, mënuñu ko génnee ci liy gàllankoor nguur gu bees gii. Duñ ci génne Macky Sall, man du ma ko ci génnee, ci la bokk. Parce que ñi nga xamante ne ñoo def li ñu def nii Libi, ay nitu Macky Sall lañu. Loolu dafa war a leer ci boppu Sénégalais yi, ay nitu Macky Sall lañu. Non seulement ci parti politique am lañ bokk, ah, non seulement ci parti politique am lañ bokk, parti boo xamante ne moom Macky Sall moo ko moom ba léegi, APR, Macky Sall moo ko moom ba léegi, yaa ngi dégg. Donc non seulement ci parti politique Macky Sall lañ bokk, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëmoon affaire xeet bi Macky Sall doon woote, ñoom ñoo ko def. Donc maa ngi avertir, maa ngi alerter autorités sénégalaises yi à ce que ñu jël question bi très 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 mais très au sérieux, très au sérieux, parce que c'est très sérieux, c'est très sérieux. Ñi ko def, non seulement ñeent ñi ñu doon ñi ko def, maa ngi jégalu, ñi ko def, non seulement ñeent ñi ñu doon, ñett ñi ci xeetu Macky Sall lañ bokk, xeet mbirum xeet bu noonu. Xam nga Macky Sall bu man Macky Sall bu toogoon Sénégal, yaa ngi dégg, doxal comme li nga xamante ne moom moo, yaa ngi dégg, moom maanaam moom nun na Sénégal nuru en fait. Man mënoon naa du ma doon am sikki sàkka, mais Macky Sall dafay, c'est-à-dire dafa créer loo xamante ne nii, yaa ngi dégg, poson la ci askan, mooy mbirum waaso dafa fay créer. Te gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di déstabiliser sous-région bi, ci mbirum waaso lañ koy jaar. Mali fa lañ jaar, Burkina fa lañ jaar, Niger fa lañ jaar, jamono bii ñu ngi Togo, Togo xaw ma bene ñu ngi fa ba tey, ci mbirum waaso la ñuy jaar, parce que gis nañ ni diine yi doxatul. En tout cas du Sénégal ngay réussir loolu, même bu fekkee temps yii ci ginnaaw am na benn genre élément bu fi génnoon, da nga dégg nga, di jéem a maanaam di jéem a teg loolu, di jéem a créer loolu. Mais jamono bii may wax ak yéen, ñoom ñi nga xam ñoom mënatuñ jaar ci mbirum diine, parce que c'est-à-dire ils ont été démasqués, parce que y a quelques années en arrière ci mbirum diine lañ doon jaar pour déstabiliser ay, voilà, di déstabiliser ay dëkk yoo xamante ne ni ànduñu ak ñoom wala d'accord ñu ak ñoom ci liñ seen bëgg-bëgg. Mais comme que loolu gars yi démystifier nañ ko, comme que gars yi léegi ñoom comprendre nañ leen, léegi ñu bëgg a bàyyi mbirum diine dem jaar ci mbirum waaso. C'est très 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 important li ma leen di wax nii. En plus bu leen fàtte ni amoon na ñi nga xamante ne nii ci mbirum waaso bi Macky Sall doon woote woo Sénégal, dañ koy àndoon ak moom, mooy ki fi nekkoon ministre de l'environnement, Ak ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon ministre des finances, ñoom ñu demoon jënd ji li nga xamante ne mooy armes yi. Loolu bu leen ko fàtte. Sénégal jënd nañ fi ay armes yoo xamante ne nii kenn xamul fan la armes yi nekk, kenn xamul fan la armes yi nekk. Ana armes yi gars yi jëndi woon? Te c'est les mêmes, c'est les mêmes, ñoo bokk benn esprit, ñoo bokk benn gëm-gëm. Kii nga xamante ne moo demoon Libye, xamul lu mu fa doon def, ci parti APR la bokkoon. Ci ñu demoon jënd armes yi, 45 milliards yooyu ñu demoon jënd ci ay armes, ñoo ànd, ñoom ñoo ànd, ñoo far, ñoo bokk luñ gëm. C'est les mêmes ñoo fi taxawoon di wax ne Ousmane Sonko rebelle la. Am nañ ci ay preuves, c'est les mêmes. Nu mu tudd sax, waa ji nekkoon ministre de l'environnement bu Sénégal. Li may wax ne ça va paraître fou, ça va paraître, yaa ngi dégg, insensé, mais ñi xam xam nañu, ñi xam xam nañu. Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall en tant que ministre dafa taxaw fii Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne Ousmane Sonko rebelle la, te ñoom am nañ ci ay preuves. Quelques mois après ñu dégg ne moom la même Abdou Karim Sall, yaa ngi dégg, avec la complicité de Abdoulaye Daouda Diallo, dem nañ jënd ji ay armes. En tout cas commandé nañ ay armes lu tolloo 45 milliards ci ay armes. Loolu wax nañ ko, waxati ko Sénégal. Preuve yi gars yi génne nañ ko, maître Moussa Sarr génne, maître Moussa Diop génne na preuve yi, Clédor Sène génne na preuve yi, te ba tey kenn weddiwu leen, te ba tey kenn oowu leen yoon pour diffamation wala yu demee noonu, parce que c'est un fait, c'est une vérité. Ñooñu nag ñoom ñoo dem Libye falsifier signature premier ministre. Pour lan? Libye bi nga xamante ne fa la jihadistes yëpp di jógee, fa la déstabilisation Mali Libye la jógee, déstabilisation Burkina Libye la jógee, déstabilisation sous-région bi yëpp Libye la jógee. Ñoom ñu dem Libye. Dama ni man, en tout cas man j'interpelle les autorités sénégalaises. Question bii nii, c'est une question, yaa ngi dégg, c'est-à-dire très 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 mais très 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 sensible et très grave. Nañ ko lijjanti. Ñii nga xamante ne ñoo demoon Libye, nañu lijjanti lan lañ fa dafi ji woon, kan moo nekk seen ginnaaw, lan mooy objectif yi, lan la. Parce que nag yéen xam ngeen que ni gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon fii ak Macky Sall, en tout cas bu dul ñëpp, majorité bi kaso lañ jëm. Vous le savez, ñun xam nañ ko. Lii li maanaam il suffit juste ñu installé fi li nga xamante ne moom mooy haute cour de justice bi, c'est terminé. Ñun xam nañ ko, ñoom xam nañ ko, sénégalais yëpp xam nañ ko, xam nañ ni ñii àndoon ak Macky Sall, la majorité kaso lañ jëm. Bu tribunal haute cour de justice bi taxawee rek, ñoom ñëpp kaso lañ jëm, kaso lañ jëm. Donc autorité sénégalais en tout cas ñu ñoo leen di interpellé. Ñii demoon Libye, nañu wax lan lañ fa wuti woon, kan moo leen yónni, ñen ñoo nekk seen ginnaaw, nañ ko xam. Ñun loolu lañ bëgg a xam ñun. Question bi nañ ko lijjanti. Ah, lii duñ ko bàyyi mu jàll. Ah, te ñu xam nañ ni nguur gi fi nekk nii d'accorduñu ci façon bi France di doxalee Sénégal, d'accorduñu ko. Li nga xamante ne moom mooy projet bi ñu am, projet boobu arrangé wul Alioune Tine, arrangé wul ñoom waa APR yi fi nekkoon, arrangé wul ñi nga xamante ne ñoom ñooy nasaraan si, arrangé wu leen. Ñun xam nañ ko, arrangé wu leen. Loolu nag dama ciy profité pour, c'est-à-dire wax ak yenn dof yi may gis nekk ci internet bi naan waaw Ousmane Sonko, parce que li tax mooy dafa am ay sénégalais yu leen di, c'est-à-dire yu leen di appuyer, ñii di wër naan Ousmane Sonko dafa trahir waa AES, dafa trahir maliens yi, dafa trahir xaw ma lan ak lan, parce que moo waxoon bu ñu ko falee dafa yónnee ay soldats, dafa yónnee ay militaires, et cetera, et cetera. Ousmane Sonko faluñu ko pour mu dem gérer ji, pour mu dem lijjanti problème malien yi. Ousmane Sonko faluñu ko pour mu dem régler ji problème mu burkinabé yi. Ousmane Sonko dañ ko fal pour mu régler ay problème mu sénégalais yi. Dañ ko fal pour mu régler problème mu sénégalais yi.
Dafa fekk na ñoom ils sont pas conscients ci yàqu bi nga xamante ne Sénégal yàqu na ko sous Macky Sall. Ils sont pas conscients ci yàq gi Macky Sall yàq Sénégal. Ñoom ils sont pas conscients de ça. Loolu c'est-à-dire xamuñu ko wala bàyyiwuñu ko xel, parce que maa ngi gis ay Sénégalais yu bëri ci réseaux sociaux yi ñuy dem di soutenir, yaa ngi dëgg, espèce de panafricain yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di wax naan woy Ousmane Sonko dafa trahir Malien, dafa trahir. Bu fekkee ay intérêt Sénégal dafa taxaw, ay intérêt Mali lay xaar. C'est ça la vérité. Loolu ngeen xamul. Les États, ils ont pas d'amis, ils ont des intérêts. Bande de clochards, yéen di ay nitu dara. Les États, ils n'ont pas d'amis, ils ont des intérêts. Ousmane Sonko bu waree dimbali Maliens yi tamit, dafa war a dimbali Sénégalais ba pare. Sénégal bi nga xamante ne ñoom biñ koy jot dañoo fekk Sénégal mu tas, Yàlla ñu suturaal, mais Sénégal Macky Sall daf ko tas ndax mbirum waaso. Waxuma la sax détournement yi, ah, mais mbirum waaso. Waxuma la sax jël bi mu jël sunu alal jox ko tubaab yi, mooy pétrole beeg gaz beeg or bi, ah, mais Macky Sall dafa tas Sénégal. Sénégal muy dëkk bu am ñaan, mais kon sinon jamono bii may wax ak yéen, daanaka ñu ngi woon ci guerre civile, daanaka ñu ngi woon ci guerre civile. Te li leen koy prouver, ku ci nekk mën na see citer ñaar wala ñett. Yéen ñi may déglu, ku ci nekk mën naa jël ñaar ba ñetti exemple ci ne Macky Sall dafa indi affaire waaso ci réew mi, moom la fi andi. APR rek exemple la. APR bi muy démarré ak bi muy fu muy daanelee, ñan ñoo nekkoon ci boppu APR, ak bi muy APR ak 2000 ba 2024 bii, ñan ñoo nekkoon ci boppu APR? Dem la ngeen xool loolu. Bu ngeen xoolee da ngeen xam ni Macky Sall mbirum waaso la doon doxee. Te loolu man loolu sama xalaat personnel la, moom moo waral dem bi ñenn ñi, mooy bi dem bi ñooñu dem Mali, dem fële nga xamante ne mooy Libye. Loolu ko waral, mbirum waaso la. Lu leer laa leen di wax, lu leer laa leen di wax. Ousmane Sonko bala moo dem lijjanti Maliens yi, dafay lijjanti Sénégalais yi ba pare, parce que looloo tax ñu fal ko. Sénégalais yi faluñu ko pour mu dem di lijjanti Maliens yi. Sénégalais yi deewuñu pour Ousmane Sonko dem di lijjanti ay problème malien, même bu fekkee Maliens yi suñuy frère la ñu. Priorité Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du Mali, Sénégal la. Yéen a gis la preuve mu ngi nii: ay Sénégalais jóg Sénégal dem ba Libye, falsifier signature premier ministre, dem ba Libye pour lan? Di fa lijjanti lan? Li xew Mali, bu ñu caaxaanee, moo nar a xew Sénégal, ndax jënd nañ ay gànnaay, dem nëbb gànnaay yi, kenn xamul fan lañ nëbb gànnaay yi, ba pare di dox ci mbirum waaso. Te les mêmes waaso yooyu noonu, même waaso boobu noonu, moom la gars yi utiliser pour déstabiliser Mali, déstabiliser sous-région bi. Même waaso bi la. J'accuse personne nag, mais c'est des faits. Dem na ngeen vérifier li may wax. Ku mu neex demal nga vérifier ko. Ñun nag dañuy sant Yàlla bi ñu amee Sénégal mu mel ni mu mel. Mbirum waaso daa ngi dégg, sunu mag ñi fexe nañ ba ñett réew mi ba waaso yëpp tey jii nii, dégg nga, amul presque, daanaka mun naa wax amul xaaj ak seen. Dañuy séyante suñu biir, dañuy demalante, dañuy kalante. Heureusement lii bu amuloon Sénégal, Macky Sall tas na Sénégal. Man maa leen ko wax. Te ba tey xolol Macky Sall ba tey bàyyiwul. Loolu dama bëgg Sénégalais yi xam ko. Macky Sall ba tey bàyyiwul, ba tey mi ngi am ay intention ci dëkk bi. Parce que d'ailleurs, parce que ni may wax ak yéen nii, dama la nga laaj ko lu mu tudd sax, caporal, je pense Guèye ou caporal Diop, da def ay émissions souvent ci, c'est-à-dire ci média en ligne yi. Macky Sall dañoo créer groupe WhatsApp, groupe Telegram. Xam nga Telegram moom moo ëpp sécurité yi nga xamante ne mooy WhatsApp. Dañoo créer seen groupe Telegram boo xamante ne Macky Sall moo ngi ci, Idrissa Seck moo ngi ci, Amadou Ba sax boole woon nañ ko ci. Finalement la jot ak ñoom génn, parce que Amadou Ba dafa jàpp ne Macky Sall daf ko trahir, parce que Amadou Ba dafa bëggoon a forcer ni moo gagné élection yi. Macky Sall moo bañ, parce que Macky Sall moom xam na, Sénégalais yi ñoo xamul, mais Macky Sall xam na ni bés bu Amadou Ba nekkoon président de la République, moom lay mettre à l'autel, moom lay crucifier, parce que Amadou Ba xam na ne Sénégalais yi bëgguñu ko, ànduñu ak moom. Moom Guinéen la. Même bu fekkee Ousmane Sonko mu ngi rafetal naan Amadou Ba sénégalais la, et cetera, et cetera, oui, mais Amadou Ba guinéen la, esprit guinéen lay doxee. Vous voyez, Amadou Ba bu jàppee woon boppam sénégalais, c'est bu jàppee woon boppam sénégalais, ñaaw téef yi mu def ci dëkk bi, Amadou Ba du ko def, parce que ay milliards la détourné bi mu nekkee impôt domaine. Vous voyez, Amadou Ba pour mu jubóog sénégalais yi, Macky Sall lay sacrifier. Macky Sall nag loolu la xam, loolu la comprendre. Macky Sall xamoon na ni Ousmane Sonko moo gën Amadou Ba, xamoon na ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mii ñoo gën Amadou Ba. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ay Sénégalais lañ. Sénégal jaral na leen, Sénégal jaral na leen def ay sacrifice pour dëkk bi nekk ci jàmm, te loolu moo am. Macky Sall, il a très bien calculé côté boobu noonu, il a très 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 bien calculé. Macky Sall moo leen gënoon xam ne bu Amadou Ba falu woon, Amadou Ba da koy crucifier, Amadou Ba moom lay jël sacrifier ko, dégg nga, pour mën a jubóo ak Sénégalais yi, parce que demande sociale la. Mais même Amadou Ba sax bu ko nanguloon def wala bu amoon ragal pour def ko, tubaab bi ñoo ko koy forcer mu def ko pour mu mën a am tranquillité. Yaa ngi dégg, toog ci bopp réew mi, jël sunu alal jox leen ko, parce que Amadou Ba moom joxe woon na Sangomar ba pare, Amadou Ba tayle woon na Sénégal ba pare. Loolu yéen ñëpp yéen a ko déggal seen bopp, yéen a ko gisal seen bopp, kenn nettali ko kenn. Bi mu demee fii moom Amadou Ba nga xamante ne moom mooy France, dégg ngeen lam fa wax mook Elisabeth Borne, dégg ngeen ko, kenn du ko nettali kenn. Amadou Ba moom jaayoon na Sénégal ba pare, moom jëloon na Sénégal jox ko tubaab bi ne leen voilà, jël leen, mais man naa falu rek. Mais Amadou Ba falom boobu noonu doon yem ci loolu, parce que bu faloo ba pare, il faut que mu juboo ak Sénégalais yi, mu mun a am esprit tranquille pour liggéey. Te loolu pour mu def ko moom Amadou Ba, il fallait mu sacrifier Macky Sall bi nga xamante ne nii moom la Sénégalais jotaloon. Il faut que mu jël Macky Sall tay la ko, ne leen am nañ, jël leen, ree leen ko, ngeen may ma jàmm kese. Te Macky Sall xamoon na loolu, moo taxoon Macky Sall bàyyi Bassirou Diomaye Faye dem. Contrairement ak yi ma dégg seytaane ak fenkat yi nekk ci dëkk bi naan waaw, dañoo signé pacte ak Ousmane Sonko, oh Macky Sall dafa signé, dafa dem xamal lan lan Ousmane Sonko. Macky Sall intérêt personnel am, Macky Sall boppam moo tax mu bàyyi Ousmane Sonko mu jàll. Boppam, ay intérêt personnel am moo tax mu bàyyi Ousmane Sonko mu jàll. La preuve, ana waa APR? Ana waa APR? Taylewu leen. Macky Sall taylewul waa APR, da leen tayle, daf leen tayle, tayle na leen. Ñoo ngi nii di yuuxu frais ñoom waa APR. Lii moo xew. Macky Sall nag jamono bii ci intérêt tubaab bi lay dox, te intérêt tubaab bi mooy li xew Mali, intérêt tubaab bi mooy li xew Burkina, intérêt tubaab bi mooy li xew te la nga xamante ne moom mooy sous-région bi. Te yéen ñëpp dégg ngeen ko, en tout cas seen militaire, seen benn général bu toog wax ko, dégg ngeen ko, du ma ko nettali kenn. Seen général ñoom tubaab yi am na seen général bu toog yàggul dara wax ko ba mu leer que ni bu ñu naree perte dëkk yi nga xamante ne nii ci lañ am, maanaam ci la ñuy dundee, voilà, nañ fexe daal bu ñu leen perte. Bu ñu mënul jëlee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp nguur googu noonu, teg fa ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen fay nekkal, nañ ko déstabiliser. Loolu dafa leer nañ, ñoom ñoo ko wax mu leer nañ. Waaye donc autorités sénégalaises yi, maa ngi leen di interpeller ci question bi. Question bu sensible la, question bu dangereuse la. Nañu fexe ba xam lan moo leen yëkkati ñoom ñu demoon Libye, lan lañ fa wuti ji woon ak ñan ñoo nekk seen ginnaaw. Te man li ma wóor ba wóor ne bu ñu leen toppee, Macky Sall du ci génn, tubaab yi nekk ci ginnaaw Macky Sall duñ ci génn. Loolu c'est clair, parce que renégociation contrat pétrole yii, gars yi ngeen yaakaar dañuy toog croiser les bras, Diomaye Faye ñëw, xam nga, waaw, renégocier affaire yi, wàññi si intérêt yi nga xamante ne ñoom mën nañ si amoon. Ngeen foog ne day yombee noonu. Vous avez absolument rien compris, comprendre leen. Bu fekkee da ngeen yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañuy ñëw toog ci bopp réew mi doxal trop normal, tranquille, xamu leen lu xew. Vous avez pas compris. Sénégal mooy benn ci ñaari tànk yi nga xamante ne moom la nasaraan ci am Afrique. Sénégal mooy benn ci ñaari tànk yooyu. Beneen tànk bi Côte d'Ivoire la. Beneen tànk bi Côte d'Ivoire la. Ñaar yi buñ ci perte, perte, perte li ci des yëpp, rawatina jamono yi nga xamante ne daanaka perte nañ ñett wala ñeenti dëkk. Perte nañ Mali, perte nañ Burkina, perte nañ Niger, perte nañ, ñu ngi nii di perte, c'est-à-dire Sénégal. Côte d'Ivoire ak Sénégal ñooy seen ñaari tànk yi ñu taxawee Afrique. Buñ ci perte, perte la ci des yëpp. Ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko très bien.
Te gis ngeen Côte d'Ivoire ba tey ñoom ñu ngi maanaam ñu ngi wéyee ndigal. Sénégal ñoom bëgg nañoo changer doxalin, même bu fekkee 50-50 la ñu wax, mais bëgg nañoo changer doxalin. Vous voyez, donc Ousmane Sonko, lii yëpp dafa nekk loo xamante ne ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye xam nañ ko. Dof yi ma dëgg nekk ci télé yi, ci réseaux sociaux yi di tararare, ñoom xamuñ lu xew, wala ñu nekk de mauvaise foi, ay imbécile. Mais lii nga xamante ne nii moom la leen expliqué nii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye xam nañ ko. Looloo waral ba tey déggoo leen ñu dem ànd ak waa AES. Duñ ko def, duñ ko def. Gis nga nit ki moom la tubaab bi naan: Qui veut voyager loin doit ménager sa monture. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañoo nekk di ménager leur monture, même bu fekkee Macky Sall mi ngi saboté. Macky Sall mi ngi saboté, mu ngi ci saboté bu metti. Loolu xam nañ ko. Bu ngeen déggee seen teleem yi nga xamante ne moom la fi amoon, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon ay complice, mooy waa TFM ak Bougane Gueye Dany ak ay Madiambal Diagne, ñoom patron de presse yooyu may dégg ñu takk seen rajo yi di yuuxu, te ay délinquant lañu, ay bandi lañu. Ñoom ay bandi lañu, dañoo sàcc alalu Sénégal ba pare bëgg a taxaw fii di fi victimiser wu. Te ay délinquant lañu, dañoo ay délinquant fiscal lañu, dañoo détourner li nga xamante ne moom mooy les deniers publics, bëgg fi taxaw wëlbatiku naan dañuy victimiser wu. Bu leen Macky Sall ne da ngeen ñu amel bor, dañoo d'accord. Léegi ñu ne leen da ngeen ñu amel bor, ñu ne non, bor bi tollul noonu. Te bu leen ko Macky Sall waxee, ñu d'accord ko, parce que ñoo Macky Sall ñoo àndoon, te Macky Sall da leen a nax. Ñoom Macky Sall da leen a nax. Li tax Macky Sall nax leen, Amadou Ba moo tax Macky Sall nax leen. Gis nga Macky Sall li mu def journaliste yi, ah, c'était pour contrer Amadou Ba. Loolu sénégalais yi comprendre ñu ko, parce que Amadou Ba, c'est-à-dire vu que ñoom Macky Sall dañu doon liggéeyal, Amadou Ba bëggoon sukkandiku ci loolu pour utiliser leen pour sàcc élection yi. Yéen xam nga ne Amadou Ba, il était prêt pour génn wax ni moo gagné, vous le savez. Sénégal, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Léegi Macky Sall, pour mu contrer Amadou Ba, il fallait mu nax journalistes yi, maanaam maîtriser leen, te noonu la leen def. Maa xalaat dof yi ñu doon foogoon nañ ne Macky Sall li mu leen wax noonu, moom Macky Sall moom c'est-à-dire mënoon na ko def moom ak ay décret. Non, loolu Assemblée nationale moo koy def. Mais ils étaient tellement dans le faux que mënuñu woon gis li nga xamante ne mooy comprimé beneen Macky Sall sa xel. Nee na wooy kaa leen 40 milliards ngeen ñu amel, dama leen koy baal. Macky Sall amuloon, c'est-à-dire pouvoir u baal leen. Loolu Assemblée nationale moo koy def. Mais ils étaient tellement aveuglés, yaa ngi dégg, comme ils avaient tellement confiance en Macky Sall, comme que mu leen doon jox ay subventions yu ñu mérité wul, mu leen doon bàyyi impôts yi ñu koy bañ a fay, et cetera, et cetera. Loolu moo leen aveuglé. Moo tax bu mu leen nee kaa leen impôt bi dama leen koy baal, xoolal ñu won ginnaaw Amadou Ba, ñu won ginnaaw Amadou Ba. Amadou Ba pare woon na pour que journalistes yi, presse bi annoncé ni moom mooy vainqueur. Macky Sall moo ko njuy, Macky Sall moo ko njuy. Donc pour conclure, autorités sénégalaises yi nañu sëgg ci question bii, nañu sëgg ci question bii, parce que nag qui veut voyager loin doit ménager sa monture. Ñun xam nañ yéen a ngi ménager monture yi. Ousmane Sonko li tax demul ba tey jàppale Maliens yi, ah, Ousmane Sonko moom xam na ko. Maliens yi, bien que bëgg nañ leen jàppale, c'est pas le moment, heure bi jotagul. Instant yi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye seen toogaay yi, c'est-à-dire amuñu assise boobu, amuñu assise boobu, c'est-à-dire ñagaguñu li nga xamante ne moom mooy dëkk bi. Tous les pouvoirs teewuñu ko seen loxo, teewuñu seen loxo tous les pouvoirs ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ennemis yi nekk ci dëkk bi, wala boog nu mu tudd, c'est-à-dire seen complice su seen ennemis yi, c'est-à-dire complice su Macky Sall yi ak complice su tubaab yi nekk biir Sénégal. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñagaguñ leen, c'est-à-dire maîtriser guñ leen. Une fois ñu maîtriser leen nag, yaa ngi dégg, ba téye li nga xamante ne moom mooy le plein pouvoir là, mën nañoo, c'est-à-dire jël ay actes, mën nañoo poser ay actes yu mel ni dem di dimbali ay Maliens, di dem dimbali Maliens wala ñu dimbali ñi nga xamante ne ñoo Burkinabé. Mais c'est pas le moment. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, c'est-à-dire fi ñu wéeru moo dëgëragul. Am nañ nag l'essentiel. L'essentiel mooy askan bi ànd na ak ñoom, loolu mooy l'essentiel, am nañ ko. Mais des na ay pouvoir yoo xamante ne nii, yaa ngi dégg, voilà, des na ay pouvoir yu ñu war a maanaam récupérer, téye ko seen loxo. Assemblée nationale bi ci la bokk, téyeguñ ko. Waaye Am na ay loi yoo xamante ne nii daa ni moom, maanaam yaa ngi dégg, loi yooyu il faut que ñu voté ko pour mën a mu leen accompagner. Loi yooyu amagul. Loolu il faut que Sénégalais yi ngeen comprendre ko te bañ a déglu maanaam fenkat yi ak tappalekat yi may dégg ci réseaux sociaux yi, dégg nga, ñuy dem bay jàppale noonu Sénégal yi nga xamante ñoo ne si réseaux sociaux, ñu leen di woowee ay panafricains, te c'est des corrompus. Ñoom ñëpp ay corrompus lañ, ay maanaam ay opportunistes lañ. Dañuy profité ci vent bii di souffler en Afrique, vent de changement bii souffler en Afrique, si dañuy profité, dégg nga, pour am ci xaalis. Te loolu moo xew. Xaalis bu dul jeex lañ ci nekk di ci lekk. Moo xam Franklin Nyamsi la, moo xam Kémi Séba la. Moom nëbbatuwul. Kémi Séba moom wax na leen ko te il a été très malin nag. Kémi Séba, Kémi Séba moo leen gën a yeewu. Loolu lu koy prouver rek mooy la fekk mu nekk France, juddoo fa, màggee fa, yaroo ci quartier français yi, ñëw di diriger ay Africains yoo xamante ne nii Afrique lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Yaa ngi dégg, Kémi Séba ñëw di leen wax ñoom naka la ñu war a dundee wala naka la ñu war a xalaatee. Loolu rek intelligence la. Mais lii confirmer intelligence su Kémi Séba mooy Kémi Séba, dama ko dégg mu ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dama leen di may temps. Loolu Kémi Séba wax na ko. Dof yu ma dégg ñu nekk ci réseaux sociaux yi ak internet bi di taxawaalu, dégguñu waxu Kémi Séba boobu. Kémi Séba wax na carrément ne leen Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye da leen di bàyyi ba ci kanam xool, parce que Kémi Séba doful. Kémi Séba xam na ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, yoon bi ñu jël nii mooy yoonu xel mu sell, mooy yoonu nit kuy xalaat, mooy yoonu ku am xel, mooy yoonu ku xam fi mu jëm, mooy yoonu ko nar a réussir. Kémi Séba doful, doful. Moo tax su ma gisee yenn Sénégalais yi wala yenn jeunes africains yi di topp ay Franklin Nyamsi yii nii, dégg nga, voilà, di topp genre gars yooyu, ay Nathalie Yamb yi nii, man dama naan non, franchement damay comprendre pourquoi Afrique maanaam féete fi mu féete ba tey. Dama koy comprendre, dama koy comprendre parce que ci émotion la ñuy dox, doxuñ ci vérité, doxuñ ci réalité, ci ay émotion lañ nekk. Te loolu la Ousmane Sonko wax keroog bi mu demee fi nga xamante ne moom mooy Mali. Nañu génn ci émotion yi. Nit ku ñuul, c'est-à-dire nit ku ñuul dafa bëri émotion, dafa bëri trop lu muy dox ci ay émotion, lu muy xalaatee à travers des émotions, lu muy agir à travers des émotions. Il faut que ñu génn ci émotion yi. Li nga àdduna bi ñu nekk nii àll la, àll la. Loolu bu ñu ko comprendre ba tey duñ ko dootuñ ko comprendre. Àdduna bi àll la, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun, c'est-à-dire kenn bëgguñu fenn, kenn respecté wuñu, kenn bëgguñu fenn. Am na benn façon doxalin boo xamante ni il faut que ñu génn ci di dox ci ay émotion, ay c'est-à-dire wala ay ndeysaan. Amul loolu, nañ ci génn. Ay ndeysaan nañ ci génn. Ndeysaan yooyu depuis boobu ba léegi ci lañ nekk moo te suñu situation changé wul. Ndeysaan boobu noonu ñu nekk, billaahi moo tax ba tey suñu situation changé wul. Bés bu ñu génne ci ndeysaan yi tey jàkkaarloog dëgg bi di ko assumer, billaahi wallaahi talaay, génn ci sentiment yi, barki Seydina Mohamed, léegi suñu situation changé. Te Ousmane Sonko, xool leen ni muy doxee. Ousmane Sonko li mu réussir Sénégal leçon la pour ñun ñëpp. Lan lañ ko fi tuumaalool ndax bañ a dox ci ay émotion? Lan lañ fi tuumaalul Ousmane Sonko ndax ñàkk a dox ci émotion, ndax ñàkk a dox ci ay sentiment? Lan lañ ko fi tuumaalul Ousmane Sonko? Tey jii ñàkk a doon tuumaal ñëpp, wala boog ñi nga xamante ne si ñoom maanaam moom lañ ñoom lañ ko doon jaxasal, tey ñoom ñëpp tey d'accord nañ ko, nangul nañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag bu toppoon Sénégalais ci seen émotion yooyu, waaye ndeysaan ay c'est-à-dire yooyu noonu, barki Seydina Mohamed, Ousmane Sonko mu ngi ci kaso ba tey, dee na bu yàgg. Yóbbu nañ ko kaso, def nañ ko lu ñu def Imam Ndaw, posono nañ ko, posono nañ ko, parce que Ousmane Sonko dafa nangu woon affronter li nga xamante ne moom mooy les réalités sans état d'âme. Sans état d'âme. Ousmane Sonko toppul ci Sénégalais yi nekkoon fi naan waaw ndeysaan, c'est-à-dire non, dafa jël dëgg bi taxaw ci en dépit de tout, mu taxaw ci dëgg bi. Tey nag tey te nangul nañ ko, nanguluñu ko, nangul nañ ko, nangul nañ ko. Tey bëri na ñu doon démb taxaw naan Ousmane Sonko nitu fitna la, tey d'accord nañ ak moom, tey d'accord nañ ak moom. Voilà, affaire bi nag noonu la. Nañu jël réalité yi, ñu accepter réalité yi, ñu assumer ko, parce que li ngay assumer, il faut nga accepter ko d'abord, parce que fi lay métti, il faut nga ni nga d'accord ni foofu mooy métti ci yow, nga soog a dem uti garab bi koy faj. Xam nga sa bopp du métti ngay dem uti ay pansement. Da ngay nangu ni sa bopp ay métti, Nga xam ne sa bopp bi métti nii, ci biir lay méttee, du ay alcool moo koy faj. Da nga dem nga uti ji ay paracétamol wala ay nit yooyu noonu yu mel noonu nga naan ko. Sa biir du métti, nga dem di wuti ay alcool di ko diw sa tànk yi. Déedéet, da ngay wuti li nga xamante ne maanaam di nga ko mën a jàllale sa biir biir, mu fekk fa la fay métti, calmé ko. Affaire bi noonu la war a demee. Ousmane Sonko nii la ko defee. Te tey jii nii, yéen ñi ko doon xeex démb, di bañ a ànd ak moom, di ko def nitu fitna, naan ay dafay yàq dëkk bi et cetera et cetera, ñoo ñëpp tey ñoo nangul ni Ousmane Sonko tey li mu taxaw ci dëgg, sans am ci ay sentiment, sans dox ci ay sentiment ak ay émotion, moo waral tey mu réussir lu mu réussir. Ñoom ñoo koy seddal, ñoom ñoo koy seddal la tey. Voilà, affaire bi nii la demee. Donc nañ leen taxawu ci li nga xamante ne moom mooy fee yi, nañu génn ci ndeysaan geeg, yaa ngi dégg yooyu noonu, nañ ci génn. Buñ ci génnul, billaay wallaay talaay, situation bi ñu nekkee nii duñ ci génn abadan, duñ ci génn mukk. Depuis 460 et quelques années bi tubaab bi dëggee suñu tànkam suñu réew yi ba tey, nii la ñuy dundal, si dund bu metti bi lañ nekk. Te dara waral ko loolu ndeysaan gi kese. Ndeysaan gi am na fu mu baaxee, mais du fépp. Voilà, du fépp. Donc ñii nga xamante ne ñoom lañ jàpp ñu dem Égypte, xaw ma Libye, na autorité sénégalais yi def seen liggéey yi ci ñoom. Nañu wax sénégalais lan moo leen fa yóbbu, kan moo leen fa yóbbante, lan moo nekk ci ginnaaw seen dem bi foofu, ñan ñoo nekk ci ginnaaw, ñan ñoo nekk ci ginnaaw. Man damay def lien yi, lien yi dama koy def. C'est les mêmes personnes ñoo la mun jënd ji 45 milliards ci ay armes, indi ko fi nga xamante ne mooy Sénégal, nëbb ko, kenn gisugul armes yi ba tey. C'est les mêmes, waa APR la, ñoo la mun jënd ji ay armes, andi ko, dem Libye bi nga xamante ne ni fa la jihadisme bi jóge di wàcc. Jihadisme bi nekk Mali, Libye la jóge, bi nekk Burkina, Libye la jóge, bi nekk sous-région bi yëpp, Libye la jógee. Ñoom ñoo dem Libye, lan lañ fa doon def? Kan moo leen yónni? Lan moo nekk seen ginnaaw? Lan mooy motif bi leen fa yóbbu? Lii moom mooy question man yi may posé, yi may wax autorités yi, wala boog yi may transmettre autorité sénégalaise ñu lijjanti ko. Dëkk bi kenn du ko taal. Dëkk bi doon fi nekk ci nguur gi, nekkee fi lu leen neex, di tëcc sénégalais yi nu mu leen neexee, jël sénégalais yi def leen ay kaña, ñu wàcce leen nguur gi, ngeen bëgg a taal réew mi. Réew mi du ngeen ko taal yéen. Réew mi du ngeen ko taal. Bu ngeen ko naree taal, réew mi takk seen kaw. Voilà, lii la. Kon ba beneen yoon.